Asalaamaaleykum mbokki seetaankat yi, man la Alhassane Ceesay, te yéen a ngi seetaan Suñu Réew programme. Suñu Réew programme nag nekk na programme boo xam ne, comme ni ma leen dee waxee rek, programme la boo xam ne mu ngi taxaw si lii di réew dañ ko pàccoo, duñ ko pencoo. Ba tax na si pencoo boobu noonu dañ leen fi dee indil ay gan di waxtaan waxtaan yoo xam ne comme soxal na réew mi, mu nekk waxtaan yoo xam ne comme nekk na talk about issues in this country pour gën a am ay leeral. Comme fi ma wax rek, dañ dee indi ay gan waxtaanal leen. Tey nag suñu waxtaan bi ñu ngi fas yéene waxtaan bi dafa méngoo ak lii di Kanifing Municipality bi, ndax gis nañ ne recently Kanifing Municipality li bëri xew na fi ak li passé li bëri xew na fi. Waaye pour gën a leeral rek, am na ñoo xam ne dañoo gunge si waxtaan bi si biir studio bi. Am nañ keneen tam koo xam ne mu ngi over Skype, koo xam ne moom itam bokk na si ñu gunge si waxtaan bi nii. Ma door di introduce gars rek. Suma left nii rek maa ngi am kii di MC Cham. MC Cham, ma bàyyi la nga nuyoo askan bi.
Jërëjëf Alassane, maa ngi laa nuyu di la gërëm bu baax, di la sant. Comme noo ko waxee rek, suñu réew dafa nekk lu am solo, mooy waxtaani réew mi. Comme noo ko waxee rek, tey waxtaan bi mu ngi nekk si affaire yi KMC, bu nga xam ne ñun ñëpp tàng man sax KMC laa nekk, bu nga xam ne war naa si mën a gën a mën a waxtaan. Lu gis ne lu yóbbu KMC si kanam dafa jar ku nekk waxtaan si. Di gërëm ñuy déglu programme bi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax tam Eye Africa TV tam, lu nga xam ne every time whenever something happen da ngay mën a call ñu ñëw ñu gën a express suñu opinions. Foog naa loolu lu am solo la. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf MC. MC nag moom nekk na koo xam ne nekkul gan fii nii, always daf dee ñëw contribute fii si Suñu Réew programme bi. Jërëjëf MC. Ma introduce keneen tam koo xam ne moom mooy di moo National Assembly member GDC la for Niamina East, Omar Ceesay. Ma bàyyi la rek nga nuyu askan bi.
Jërëjëf Alassane, maa ngi rafetlu programme bi. Comme ni nga ko waxee si commencement bi rek, réew dafa am solo saa yu nekk ñu koy waxtaanee, ndaxte askan bi loolu leen am si ñun, di toog di leen xamal li nga xam ne ni moo nekk di dox si réew mi jamono bu nekk. Feeg loolu mu ngi mun a am rek, nit yi dinañ mun a understand issues yi nga xam ne moo nekk dem si biir réew mi, nit yi dinañ mun a gis seen bopp si biir réew mi, nit yi dinañ xam li nga xam ne nii itam moo nekk di leen sonnal, ñu war ko mun a rectify. Waaye si loolu dama ko rafetlu di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew tey ak ñu nga xam ne ñoom moom studio bii nii, ndaxte saa yu nekk dañ dee bugg di xamal nit yi, oo nit yi ñuy waxtaan ak ñoom. Kon damay rafetlu programme bi bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Omar Ceesay. Ñu xool kii di Bakary Badji. Moom it nag nekk na koo xam ne moom nekk na koo xam ne contest na lii di mayoral election fii si KMC municipality bi. Waaye ma bàyyi rek mu nuyu, ndax moom fu mu ne nii mu ngi biir America, moom tam mu wax askan bi. Badji, you are welcome. Mr. Badji, you are welcome.
Di xamal nit yi ñu waxtaan ak ñoom. Damay rafetlu bu baax.
Yes, Mr. Badji.
Yeah.
Waaw, ñu la dalal si programme bi. Ma bàyyi la rek nga nuyu askan bi.
I'm not saying anything.
Bakary Badji.
All right, thank you, thank you. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi seetaan Eye Africa TV si jamono ji. Comme ko waxee rek, maa ngi tudd Bakary Badji. Ne right now maa ngi US, of course. Rafetlu rek teewaay ci programme.
Waaw, jërëjëf. Ma dooree laajte bi si yow rek, Mr Badji. Gis nañ ne li passé rek defal nga li nga xam ne mooy contest lii di mayoral elections. Bi nga contesté nag, unfortunately jotuloo win lii di election boobu noonu. Waaye ñu bëri wax nañ ne kii di Bakary Badji, li tax mu ñëw pour contest pour mayoral election mooy dafa bëggoon place rek. Mu nekk wax boo xam ne nag ñu bëri noonu lañ ko gisee. Ñu ne yow, bi nga ñëwee ba nga xam ne mënuloo am place, bu loolu weesoo rek da nga daw bàyyi Gambia dem si beneen réew. Lan nga am pour react si loolu?
Ok, maa ngi solo pour dégg bu baax.
Yes. Waaw, ma jël MC Cham. MC Cham, yow gis nañ ne You are the national, I mean, youth president of the GDC. Gis nañ ne lii di GDC contest nañ election si mayoral election bu passé bi nii, waaye GDC on ñoom it, unfortunately, they didn't win the election. Waaye recently gis nañ ñu bëri ñoo xam ne waa KMC lañ, ñu ngi jéem a wax ne lii di leadership bi Bensouda bi si council bi mu ngi nekk loo xam ne comme mu ngi jural gars yi développement yu bëri yoo xam ne ñeneen ñi ñu ngi wax ne comme loolu daal ñoom ñu ngi si kontaan, ndax gis nañ fu mu nekk nii dafa mel ni ay feeder routes ñu ngi am yoo xam ne lii di Bensouda administration baa ko nekk di def. Gis nañ tam li nga xam ne mooy trucks yoo xam ne ñu ngi leen a introduce pour li stop lii di menace yi rubbish collection bi nii. Gis nañ tam li nga xam ne mooy project boo xam ne ñu ngi ko launch yàggul rek, boo xam ne pour dooleel ay jigéen la, mooy women empowerment, mu nekk 100 million dalasi project. Te women empowerment nekk na loo xam ne yaakaar nañ ne every political party in this country am na ko si manifesto am ne dañ war a dooleel ay jigéen. Mu nekk loo xam ne nag ñu bëri ñu ngi rafetlu loolu noonu. Lan nga jàngat si loolu wala loo am si wax pour loolu noonu?
Ne Bensouda xëy na mu ngi isi lot of development si council bi. Man daf maa jaaxal, because Bensouda soo xoolee bu mu nekkee mayor, fanaa démb la.
Dafa mel ni gisoon nañ lii di ay developments on social media yu lii di KMC def. Fooguloo ne on that aspect ñu ngi wax askan bi si
Su waxee askan bi jël ay mbalit teg ko si social media bi ne yi ay mbalit la, waaye nag lan la si municipalité war a fay, lan lañ si war a aan? Yooyu dañ ko war a waxtaan, ñu xam ne lii ak lii mooy xew, because moo tax ma ne transparence nekko fa, because su nekkee ne mbalit yooyu ñu ngi koo joxe, kenn xamul ñaata la ko gaa yi jëndee. Kenn mënu laa wax ne amount bi lañ ko jëndee, because si municipal, si social media mënul la ne amount bi la gaa yi jëndee mbalit. So da ngaa gis ne di Bensouda administration ñoom ba léegi transparency bi dafa des, dafa laag bu baax a baax si area boobu. Bu nga xam ne man sometimes I have problem with them, because mbalit yi mun nga koo teg foofu si kaw tali bi, ñaata nit ñooy use highway, because mbalit ne ko highway la, kër yi ñoo war a, ñu gën a war a bu seen mbalit dan si kaw highway bi. Bu kër yi right now mbalit nekkul
ki génn. Jàngat, foog nga ne development yooyu noonu ñu ngi am impact si
Non, non, xam nga su waree am impact mooy dafa war a dem si kër yi, wala soo ko tegee si kaw highway, ñaata nit ñooy use highway boobu pour mën a jël, pour mën a tuur seen mbalit yi? Ba pare right now dafa nekk almost ñaata days pour mu mën a génne mbalit yooyu fu mu nekk nii. Bu ko kër yi right now yaa ngee fay sa tax si council bi, ba tey yaa ngee fay sareti mbaam yi 10 dalasi pour benn saaku mbalit pour mu dem ñu tuur ko. But after all yaa ngi fay sa tax bi yëpp, léegi mu ngi happen. Right now gaa ngi si ay ana moto fu mu nekk nii, moto yi léegi da nga war a fay each compound 100 dalasis. After all yaa ngi fay sa tax. So loolu mu laa woon ne ba léegi Bensouda, xam nga, foog naa ba léegi trend bu gaa war a dem ba léegi dafa des.
Waaye soo xoolee lii di municipality bi, gis nañ ne ñoom ñu ngi daan joytu ne lu gaay receive, bu gaay assumer office, liñ fa fekk nekk na loo xam ne ko fan la koppar bi dëgërul. Fooguloo ne loolu noonu is a good mechanism bu
pour ñu Non, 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 xam nga loolu la gaay de, excuse bu la gaay de jël. Tey maa nekk office, mooy génn jëlee office, dara nekku fa, empty laa fekk. Loolu nekku dëgg, loolu du dee am. Understand nga? Because tey soo xoolee all the project nga xam ne Bensouda mu ngi ko implement, xam nga, it was led by the former naka mayor. Man xam naa project bari nga xam ne even office bu gaay di build si council bi, boobu former mayor bi ñoo ko approve, ñoo war a door liggéey bi, everything. And loolu mooy nguur, because even municipality, because liggéey noonu la, because da ngaa kenn mënut a jeexal sa liggéey. Da ngaa liggéey fii, continuer, kii dem, continuer ko dem. Even that 100 million boobu sax bu nga xam ne la loan bu jox jigéen ñi, dama si am lot of observation yoo xam ne maa ngi ko si am, bu nga xam ne am naa dañ si gën a waxtaan si loolu.
Waaw, ñu dina ñëw si loolu, nañ dem si Bakary. Yes, Mr Badji.
Yes.
Yes, si question bi ma nekkoon rek, comme fi ma daan wax rek ne ñu ne yow contest nga, amuloo, daw nga, bàyyi nga réew mi. Lan mooy sa réaction si loolu?
Non, non, dañu ci daw, du daw ma sax de. Parce que dëgg la, man Gambia laa am sa dëkk, right? So, and then after ma ñëw fii. So bi ma ñëwee contest si election bi 2017 laa dellusiwaat Gambia bi, and then ma contest election bi.
And then liggéey moo taxoon ma ñëw pour ñëw ne suñu amee mandate bi den ñu liggéey. Waaye comme nit ñi nga xam ne ni ñoom ñoo sànni karta, ñoom keneen lañ foog ne moo mun a yóbbu council bi comme niñ ko bëggee, moo tax ñu sànni ko karta. Moom mooy liggéey, du man. So man awma fa anything loo xam ne nii xëy na loolu laa fa mënoon a def. Te nekku ne election dafa jeex rek ma jógee Gambia. Man spend naa time si Gambia bi, te spend naa fa lot of almost 3 months maa ngi Gambia after the elections. Li ma war a def, def naa loolu noonu. So mënumaa toog si Gambia because awma fa liggéey. Su ma fa toogee tamit, boo xam ne la war a dundal.
waaye xanaa yow amuloo
So loolu moo tax ma dellusiwaat fi nga xam ne nii fii la suma liggéey nekk, ma dellusiwaat ñu continuer suma liggéey. Loolu la rek. Waaye su ma amoon mayoral, of course dama doon toog liggéey, waaye comme amoon mayoral moom, there is no reason lu tax ma war a toog foofu.
Waaw.
So du yëfi daw moom, I mean, Loolu.
Mr Badji. Waaw, yaa ngi wax ne comme fu mu ne nii amuloo liggéey bi nga def Gambia, toog nga biiri America. Xanaa yow amuloo intention pour run for another wala pour contest for another mayoral or any other, I mean, political portfolio?
No, no, man mayoral laa contest on. So at the moment, awma, I mean, election nekkul ci time election. Election in the Gambia dafa nekk in the next 4, 5 years. So ndax awma, am naa intention pour run out, I don't know how, maybe, you know, waaye li óor rek mooy right now, xam nga, bu fekkente ne am na ñoo xam ne they are like full time politicians lañ, ñoom mun nañoo toog ci réew mi, xëy na am na leneen li ñoo def. Waaye man mi nga xam ne nii dama ci dugga ngir xëy na pour liggéey, mënumaa continuer toog foofu noonu, parce que comme ni ma wax la rek, boo déggee da nga toog ci place, dafa fekk am nga li nga faa def. Waaw, bu fekkee ne amuloo loo faa def nag, soo fa toogee itamit, kan moo laa dundal ak kan moo dundal sa njaboot? Loolu moo nekk di reality. So, I mean, nit ñi am nañ seen interpretation of, oh, ñëw na election, amul, mu daw delluwaat. I mean, that's not the issue. The issue bi mooy, su ma toogee Gambie, lan laa faa def? Loolu moo nekk di issue. Bu fekkente ne amoon naa leneen li nga, because place dañ laa appoint mbaa ñu elect la, wala ñu nominate la. So bu fekkente ne man li ma gënaloon mooy pour ñu elect ma, te election bi demut, te awma leneen li nga xam ne nii moom la either nguur or anybody wax ne, ok, kaa ñu jox la liggéey bi ni nga liggéey, li nga mën a def rek mooy nga dellu fi nga xam ne ni foofu nga mënoon a liggéey. Su ma toogoon Gambie tamit, xëy na si NGO si laa liggéey, because foofu laa mos a liggéey ever since. Waaye loolu la daal. So it has next election bi jotee, su time ba jotee, dinañ gisaat ndax damaa taxawaat, ndax duma taxawaat.
Waaw, léegi,
Waaye fu mu nekk nii moom, that's not it.
Waaw, Ma connect la rek si lii di sa contestant bi nga daan contestal lii di mayoral election bi, mu nekk kii di Talib Bensouda. Comme fi ma laaj MC rek ne lii di residents of Kanifing Municipality, ñu bëri ñu ngi wax ne lii di Bensouda mu ngi defaral gars yi development yoo xam ne they are very eminent. Loolu loo si jàngat yow?
Comme ne ndax mu ngi defar loo xam ne?
Waaw, li ma wax mooy the Kanifing Municipality residents, most of them ñu ngi wax ne Talib Bensouda mu ngi defal development yoo xam ne am nañ solo trop. Ndax gis nañ ne am na trucks yoo xam ne mu leen a introduce pour lii di garbage collection bi. Gis nañ feeder road yoo xam ne mu leen a liggéey. Gis nañ fi li mel ni 100 million, I mean, dalasis women empowerment project boo xam ne pour dooleel ay jigéen la on small scale businesses. Loolu noonu, lan?
Waaw. Oh, non, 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 moom kay xanaa ñu dañ ko wax congratulations rek ci lépp li nga xam ne loolu la nit ñi foog ne loolu la di sa liggéey. And man du ma wax ne Talib liggéeyul, du ma wax ne tamit, du ma wax anything loo xam ne ni lu bon la ci moom. Ok, because xam naa ne nit boo utee place dafa am li nga xam ne nii moom nga sas sa bopp. Mooy ne boo génnee see nga ne nit ñi sànni leen ma carte, nekkul ne dañ laa sànni carte pour nga dem toog foofu noonu rek. Dañ la sànni carte pour alal bi nga xam ne nii mooy dugg ci biir council bi, yow nga jël ko delloo ko ci nit ñi ci wàllum jëm kanam. So moom fekkente ne Talib mu ngi def loolu wala mu ngi jéem a def loolu, kon li ko war loolu la nekk di def. Bu fekkente ne defu ko nag, bu boobaa dañoo wax ne li nga xam ne nii moo ko war te li mu sas boppam loolu la nekk di def. So in this instance, man li ma ci mën a wax rek mooy li nit ñi, because man nekkuma ko, waaye li ma jot a dégg nit ñi di wax wala ma gis nit ñi di wax mooy ne am na ay liggéey yi nga xam ne yooyu lay def. So loolu dañ ko wax ne rek li mu war a def la moo def. Li ma dul nangu rek ak nangutoo ak nit ñi mooy comme so far ku nekk commencé wax naan Talib moo nekk di best mayor bu KMC musa am ak yooyu. Loolu moom saa yu ñu ko waxee dama leen di wax ne loolu amul, parce que nit ki du mun a nekk koo xam ne ni nekk na mayor benn at rek nga bëgg a koo toolaale ak ki nga xam ne dafa nekk mayor 5 at wala 7 at. Feyawut sax ci Talib ci boppam pour nit ko jéem a toolaale ak ñeneen mayor su fa nekkoon, parce que Toogagut fa toog bu yàgg. Waaye nag li nga xam ne nii moom la jot a defagum, te ña mun naa gën a def li nga xam ne nii moo ko ëppa. Waaye nag mun nañoo wax ne ci jafe-jafe bi nga xam ne nii moom la fekk council ba, man li ma ci mën a wax mooy mu ngi try pour delloowaat council bi ci taxawaay bi nga xam ne ni moom la mën a taxaw pour mu door a mën a liggéey liggéey bu baax. Waaye pour na naan, because man gisaguma any project boo xam ne nii c'est capital project. So, like in the council work, am na lu ñu ooyee capital project. Bu mu ñëwee ba léegi one year defagul benn capital project so far. Li mu nekk di def rek mooy defarantu ay yoon yi ak yeneen yi nga xam ne ni peinture marché beeg yooyu. I mean, man I call that cosmetic development. Loolu la moo nekk, cosmetic la rek, it's just fix fii nii, fix fële. Waaw. But liggéey, proper liggéey amagul bu baax.
Waaw, dina
Last one bi si jigéen ñi nga wax 100 million ba. I mean, 100 million, man foofu dama ci am problème. Te démb rek foog naa post naa ko Facebook.
Waaw, foofu noonu, dinaa fa ñëw nga continuer si loolu noonu. Ma engage am kii, Omar. Waaw, Omar, yow nekk nga koo xam ne yaa ngi fii si réew mi, ba pare yaa ngi yëngu si fànn boo xam ne am na solo trop, mooy si National Assembly bi. Waaye gis nañ loo xam ne Gambien yi ñu ngi ko yàggoon a waxantoo, waaye dafa mel ni léegi la leer, mooy di OIC summit hosting bi. Waaye gis nañ ne lii postpone nañ ko, push nañ ko si beneen dëkk ba pare Gambia ñu ngi xoolaat yeneen at pour ñu host lii di OIC bi. Yow lan mooy sa réaction si loolu noonu?
Man OIC bi fu mu nekk nii mun nay wax ne niñ ko formé daf ma daaneel bu baax. Te nekkul ne Gambien si lii leen nekkoon di yaakaar, nekkul ne Africa lii leen nekkoon di yaakaar, nekkul ne àdduna bi yëpp lii leen nekkoon di yaakaar si Gambia. Ndaxte pour réew mu war a host OIC nekkul lu yomb. Kon former président bi Yaya Jammeh dafa yàgg a xeex mu gis ne OIC bi am na Gambia fii. Dafa struggle bu baax pour gis ne Gambia dinañ host li nga xam ne moo nekk OIC bi. So su fekkee président Barrow ak coalition members am ñëw ne si government bi, ñu gis ne 2019 ñu déclare ne Gambia den war a host OIC. Kon su fekkee hostuñ ko, loolu dafa nekk disappointment si Gambia, si réew mi ak Afrique yëpp. Li ko waral mooy, li waral li yëpp mënut am mooy préparation bi dafa des. Gambia fi nga xam ne foofu la waroon a taxaw teg seen tànk, gis ne lii am na, Gambia teguñ fa seen tànk. Li nga xam ne tey ministre bi, président bi ak ñu nga xam ne ñoo nekk ci cabinet bi, li nga xam ne nii loolu leen waroon noonu def tey, ñu gis ne OIC bi Gambia host neen ko, loolu moom disappointment la si ñu bari.
Waaw, yow
Dafa mel ni gars yi tegu seen tànk foofu, xamuñ lan leen war a def, xamuñ yan plan leen war a teg, gis ne lii ñëw na am. Kon si man disappointment la, failure la si Gambia yëpp. Ndaxte OIC in a country, country bu ko mënut a host, da ngaa gis ne développement yu bari.
Waaye yow si sa, yow lan nga foog moo waral comme Gambie ñu ñàkk a host lii di
Waaw, OIC soo ko seetee pour ñu ñëw si réew, réew war koo host nekkul lu yomb. Ndaxte dafa bari facility yu nga xam ne nii ñoo war a am si réew pour OIC réew bu mun koo host. Tey soo xoolee Gambia, yoon yu nga xam ne moom leen am, ñaari moto sax mënu see daw. Soo xoolee Gambia tey facilities yu nga xam ne problème sax ndox la Gambia, ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne nii problème na biir Gambia. Construction bu nga xam ne moo nekk di dem, contracteur bi naka leen ko nekk di defee, government bi na ban effort leen def gis ne projet boobu noonu dem na pour mu ñu ensure ne dañoo mën a host OIC bi nii. Yooyu yëpp da ngaa gis ne amul. Tey soo xoolee si yoon bi yëpp, gars yi màgg ngeen kër yi yëpp, waaye ndax tey fu mu nekk nii ban tànk la gars yi jël gis ne yoon boobu noonu defar neen ko? Délégation yi nga xam ne ñoo war a ñëw biir Gambia fii nii, ñu gis ne duñu am benn distraction trying to reach the OIC office. So da nga gis ne yooyu noonu yëpp lack of preparation la. Ministre bi ñëw na si parliament bi, laaj neen ko li nga xam ne moo nekk affaire OIC bi. How prepared are the people in the cabinet are in order to ensure that we can host the OIC? The minister emphasized and gave us the impression that the possibility is very high for us to hold the OIC, and the tendency of the OIC failing is very narrow. So as a result, the possibility is high. But look at today, when I heard that the OIC is being cancelled, I was surprised. I said, what the minister was actually saying and what is happening on the ground, these are two different things. So I think we have to stop these misguided principles, misguided beliefs. This is, to me, dama ko gisee comme politics. Tey su fekkee président Barrow, tey wax neen 3 years, ñii ñu ngi wax 5 years, ndax ñun xam neen ndax président Adama Barrow dafa bëgg a move lii 2021 pour ñu gis ne iya boobu noonu délégation bu mag dugg si biir Gambie fii, facilité yu bari mu ñëw biir Gambia fii, ñu ne président Barrow moo fi def lii.
Kon na la ñu ko sànnilaat karta, ndaxte développement bu nga xam ne moo ñëw biir Gambia fii nii, loolu dafa am doole, nañ ko sànnilaat karta. Xamuloo ndax loolu moo tax ñu pousse ko 2020, at bu ñu war a sànni karta wala déet. It's possible. Maybe loolu moo tax ñu delay development bi, gis ne amul ren, ndaxte Gambien bi tey su fekkee loolu am na before election, maybe people might forget about this and start judging President Barrow in another way round.
Waaw, dinañ ñëw si loolu noonu. Ma engage kii di Bakary. Yes, Bakary, yaa ngi daan wax mbiri lii di 100 million Women Empowerment Project bi Talib Bensouda introduce nii. Yaa ngi daan wax ne am nga si ay problems. Yow lan, pour nga leeral ñu si loolu rek, lan mooy sa problème si loolu noonu?
Non, li ma doon wax rek ba franc, it was linked to the first question bi nga laajte woon, mooy liggéey. And loolu laa dëgg la, ñun ñëpp kenn du weddi ne jigéen ñi KM, jigéen ñi Gambia in general, soxla nañ ndimbal. Te ndimbal boobu noonu, li nga xam ne nii mooy nguur gi, ñoom ñoo leen ko mën a jox. So pour gars yi ñëw ak initiative boobu pour jox, jàppale jigéen ñi xaalis, loolu lu baax la. Léegi li ñoo wax rek mooy public office dafa uteeg private. Boo amee public office, booy joxe xaalis bi nga xam ne nii ci council bi la moo jógee wala leneen, wala njëriñ bi nga xam ne nii dafa war a ñëw ci nit ñi wala mu nekk njëriñ ci beneen mbootaay, da nga ko war a jaarale ci yoon. So man loolu laa nekk rek mooy the point mooy on what basis la KMC ñëwee to conclusion pour jël loolu jox ko ñi nga xam ne ni ñooy Reliance. And then Reliance rek nekkuñ ñi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk in the Gambia, because from the information bu moom Talib ci boppam binda, mooy ku ñu ooyee Binet Marong, councilor bi, moom moo ñëw ci moom ne ko ne dafa bugg a set up a fund for 10 million. Moom mu ne ko ne why not ñu dem. Waaye nag li leer tamit mooy Binet boobu Supersonics ñoo ko doon jàppale. Su fekkente Supersonics ñoo ko doon jàppale ci liggéey, bu demee ba tollu fi nga xam ne dafa bugg a expand, mënoon nañoo dem ci Supersonics. Of course bi gis naa seen PRO bi jéem a leeral foofu, waaye tamit am na keneen ku ñëw from Reliance, mooy seen CEO bi, mu ne déedéet, loolu amul, KMC demuñ ci ñoom. So loolu moo nekk di issue. The point mooy xaalis bi dëgg la, Reliance ñu ngi Gambie, yàgg nañoo liggéey, yàgg nañoo jox jigéen ñi. So li ma bañ rek mooy mu nekk loo xam ne ay politique la moo ne it's not just going to be just like that, because at the end of the day, Reliance dinañ joxe xaalis. So ndax jaar nañ ci KMC o jaar nañ ci KMC nañ joxe xaalis, but idea bi yëpp loolu la. It's about the 100 million ba ñun ñëpp we all appreciate it, waaye nuñ ko doxalee ba toolu fi nga xam ne moom lañ toolu, man loolu moo nekk suma issue. Te yooyu laa am ak yeneen problème yi nga xam ne ni moom la KMC di doxalee xam ba te ñu jël li nga xam ne nii mooy family Talib ci boppam, business yu ñu am biir KM, ñu nekk di jox ñooñu ay contracts yoo xam ne nii ëpp nañ ko ci yeneen business yi nga xam ne nii moo nekk ci biir municipality.
Waaw, MC, yéen politicien ngeen ba pare, yéen nekk ngeen loo xam ne, ñoo xam ne always seen opponent su defee dara, dañ si dee am ay ñaaw ñaaw njorta. Waaye nag lii di women empowerment, comme fi ma waxoon rek ne loolu always daf dee nekk seen main agenda, comme ni ngeen ko dee waxee. Yow lii di project bi nii, lu tax ngeen criticize lii di lifin bi nii, 100 million women empowerment project bi?
Waaw, jërëjëf Alassane. Xam nga soo waxee ne comme dañ war a dooleel jigéen ñi, parti yi dañ dee campagne loolu. Waaw, nangu naa ne jigéen ñi la war a dooleel ak ndaw yi ak mag yi ku nekk. Waaye soo ko war a def, da nga ko war a teg si yoon. Dafa war a nekk lu nga xam ne dafa war a leer. Not da nga war a isi ay project, because tey soo xoolee
So maanaam affaire bi leerul.
Affaire bi leerut. Moo tax ma ne municipality bi dafa am transparent, dafa ñàkk. Pare di naka diggante Reliance Financial, lifin boobu, banque boobu ak Bensouda ak family bi, yaayam dafa am shareholder bu mu am doole. Pare foog naa Bensouda su nekkee dafa take over as mayor of KMC, dafa war a avoid loolu. Conflict of interest mun na faa nekka within the family, because sa yaay su waree jël kii mu war a amee stakeholder si that company boobu, yow doom nga. Pare yaay su fa amee doole, fa mu ne yow tam am nga fa loxo tam. So da ngaa gis ne tam waaye Reliance Financial ñu war leen a jox that amount boobu, war koo mën a control about that 100 million dalasi boobu pour jigéen ñi. So loolu dafa nekk loo xam ne dafa war a leer, because tey municipal yi foofu public place bu nga xam ne la, fépp loo xam ne ñu ngi ko faa def dafa war a leer. So da ngaa gis ne right
Waaye lii di project bi, ñu bëri li ñoom seen jàngat mooy lii di Reliance Finance, ñoom ñoo tender lii di proposal bi.
Waaw, léegi tender bi yow la, yow gis nga ko, because suñu waree tender dafa war a transparent, ñëpp dañ ko war a gis, because at the council dafa am ay council yu fa nekk bu nga xam ne man personally man dinaa, we have a council at that area bu nga xam ne Ebo Town, man dinaa ko meet, dinaa ko laaj, ma gis ne fan lañ ko tender, yooyu yëpp war naa ko mën a go over bu gis ne loolu ma mun ko ëllëg dama mën a baax sama boppa. Because dama foog ne dañ ko war a tender, ñëpp gis ne lii ak lii dañ ko tender, lii mooy lan mooy interest bi léegi.
Because loolu loan la pour jigéen yoo ko war a jox. La mun naa la interest boobu la nekku dafa lor jigéen ñi, kenn xamul interest bi. Announce ne neen ne joxe na 100 million dalasis pour jóg pour
doole jigéen. Waaye interest bi ñu ngi wax ne comme interest bi is below, maanaam mu ngi nekk interest boo xam ne boo ko waree xayma ak yeneen interest yoo xam ne ñu ngi yëngu si yu mel
Waaye na nga ko waaye ak payment bi na nga koo fayee. Soo waxee ne interest bi dafa ndaw, na nga ko fayee? Loolu dañ ko war a xam, dafa war a nekk civil education xam ne dañ war a jàngal askan bi at the municipality. War nañ war dem si rajo yi fu nekk woon ngaa mel ne loan bi joxe nañ ko nii, waaye ñu ngi koy jox nii ak nii lañ ko joxe ak ñan lañ ko jox.
Waaye loolu pareegut, waaye da nga am loo si
Waaw, loolu dinaa si bugg a wax. Li xew mooy microfinance nekkut pour man, nekkul li nga xam ne moo war a dooleel jigéeni Gambien. Xam nga, su fekkee indi xaalis joxe rek du mbir mi. Loolu rek nekkul affaire bi. Soo indee xaalis joxe ko, xaalis bi fan leen ko war a invest? Are those facilities available? Tey man si marché bi, Committee on Trade, I am a member of that committee. We just visited the Serekunda market today. Most of the women were complaining there. So si pour man, soo isee xaalis bi jox ko jigéen ñi pour ñu empower seen boppa, ban interest nga nekk di laajte foofu? One. Two, ndax yow marché su fekkee entrepreneur business, small scale business nga bugg a jigéen ñu def, ndax tey business boobu noonu provide nga place yi? Su fekkee loolu la, ndax courant bi available na foofu noonu? Because su fekkee tey jigéen ñi den war a def tomato business or this fragile goods, goods yu nga xam ne tey for instance den yomba yaaxu, ndax yow facilities yooyu noonu ñu ngi foofu pour protect loolu noonu? Gis ne si fishery industry bi, jigéen ñu nga xam ne ñoo nekk di yëngu si fishery industry bi, tey da nga dee dem nga fekkee jigéen ñu jël seen jën yi yëpp ñu sànni ko. Lu ko waral mooy facilities yi nekku foofu pour protect.
Waaye comme point bi nga wax noonu, comme ay tama, ay courant ak yu mel noonu, yooyu nekk na loo xam ne comme nekkul responsibility lii di KMC.
No, it's part of it.
Yaakaar naa boobu noonu, central.
No, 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 council, no, council. Alassane, council is part of it. About this Cuba, they are part of it at the council.
Comme si
Because si marché bi, council ñoo war a, yow affaire courant yëpp seen loxo la nekk. Courant bi muy ndox bi ak place bi yëpp.
Source bi from
Because council bi war naa mën a fay amount of money. Central government fay amount of money. Not ne yéen a nga ko war a bàyyi central government, council bi act of parliament la. Bu nga xam ne ñoom dañ leen empower by act of parliament at the council. Bu nga xam ne ñoom am nañ right, am nañ doole pour implement sub project bu nga xam ne without di consult di contact di.
Waaye Foog loo courant problème loolu nekk na si
Waaye problème even the council war nañ mën a am ay solars si marché bi. War nañ mën a créer ay solar yoo xam ne dañ ko faa def without nawet su ñëwul si solar bi faa continuer.
Waaye
Lu happening because amount revenue bi gaa yi di collect si marché bi is too much, dafa bari. Because da ngaa collect suba, da ngaa collect ngoon, da ngaa collect guddi. Xaalis boobu mu ngi ñëwaat si council.
Waaye solar nekk na loo xam ne multi million dollar project la, dafa seer trop.
Waaye council lu gaa yi di revenue bu gaa yi di collect yearly ñaata million, pare benn solar ñaata billion la promise gaa KMC si campagne am bi.
Waaw, ñu dem si Bakary. Bakary.
Waaw, non, pour yokk ko ci rek ci honorable bi li mu wax, foog naa, I mean, that's the point. Di gis nga, loan bi, xëy na with time, maybe journalist yi dinañ leen laaj, waaye leena loan bi dafa war a amee term, because ñoom wax nañ ne 100 million, 100 million boobu ñëw ñaata weer la wala ñaata at la projet bi dem, kenn xamul. And then gaa ñu ne, ok, interest rate boo xam ne nii is below average. Lan moo nekk below average? How much interest rate la jigéen ñi di fay? We need to know. Ba pare Reliance, pour ba yokk loolu rek, Reliance nekkul a new business in the Gambia. Reliance yàgg nañoo joxe loans. And at one time nga amoon nañ problème, nit ñi nekkuñu woon di fay. Lu tax nit ñi nekkuñ di fay? Ndax seen interest bi moo bari, ndax seen conditions yi moo favor jigéen ñi, ba tax na nit ñi nekkuñu woon di fay, and then nga end up disturb jigéen ñi ci marché ba. But at one time, the central bank ñëwoon na di manage Reliance. So all of those things yëpp dañ ko war a xool. I mean, pour KMC ñoom dañu war a wutoon, like, coow li bari, dañu waroon a bu ñoo joxe information, ñu joxe information bi at once, ne ñu ngi joxe loan this much la. Below average is not an issue. 2 years la moo nekk or 3 years la moo nekk. Lan moo nekk di monitoring scheme pour ensure ne 100 million boobu noonu spend nañ ko biir KM ak yan jigéen ñoo ko am? I mean, yooyu yëpp dafa war a leer. Foog naa loolu moo nekk di whole problem about it, but waxoon ne jigéen ñi war nañ leen a mën a dimbali.
Waaw, yow, ndax foog nga ne lii di project bi nii dina serve purpose am bi, comme ndax dinañ mën a jot liñ si nekk di séntu comme ni mu waree?
Non, mais xam nga, gis nga microfinance yàgg na fii. Maanaam many years ago nañ fi IBAS, you know, Indigenous Business Advisory Council or Committee, ñu ngi woon Bakau.
Dañ daan dimbale jigéen ñi, di leen jox ay loans. KMC si boppam amoon na jamono boo xam ne ni dañ daan jox jigéen ñi loans, ñu dem either ñu def milling machine, ku bëgg a ji, like suñ bëggee seen kafo yi ñu jënd milling machine, or ñu def tie and dye, or ñu bëgg a jaay ci marché yi, ubbi store ñu jaay ci marché yi, def loolu noonu. So loolu yàgg na fi. Alright, and then NEDI, there's this institution bi ooyee NEDI, nekkoon under Ministry of Youth and Sports, andi woon nañ fi government, dugaloon nañ ko through GAMWORKS, dugaloon nañ fa xaalis di jox jigéen ñi ak ndaw ñi pour ñu def business. Waaye yooyu kenn defut a study pour xam lan moo nekk di impact. Waaye man li ma xam mooy most of those business.
So loolu noonu, ñan lañ war a sas loolu noonu? Because soo waree génnee xaalis pour jox koppar lii di pour dimbale ay nit, li war mooy nga war a toppa ba xam the impact ak the impact of loolu noonu. Ñan lañ war a jiñ loolu noonu?
What I think is, and loolu laa foogoon ne noonu la Talib war a doon starté moom ak council bi. Bu ñëwee ees, ñu def a proper study pour understand, because man, I mean, this is what even suñu time campaign loolu laa doon wax. Suñ bëggee jëm kanam bi nga xam ne nii dafa sustainable, dañ war a xool li nga xam ne nii moo happen li passé, ñu jàngee ci, ñu seet lan lañ mën a def loo xam ne nii dafa uteeg li ñu daan def. Su ko defee mu andi njëriñ ci nit ñi. Su ko defee doo def tey dara, one year after mu yaaxu, nga ne, "Ah, ok, bii baaxul," nga defaat beneen, because nekkuñ fi pour trial, dañ fi nekk pour def loo xam ne dafa yóbbu nit ñi kanam. So lii moo nekk suma idea. And then, you know, ndax jigéen ñi dinañ ci génn si coono? Maybe not, but jigéen ñi soo leen waxee ne xaalis mu ngi nii, kaay jël loan, dañoo ñëw jël. That's the reality. Waaye ndax dinañ ko mën a fay? So at the end of the day, man, suma point bi yëpp loolu la. And, you know, of course, I have a problem, like comme ni ma ko waxee, I have a problem with the fact ne single source la, they only gave it to benn organisation, ñu ne kaa nga joxe without opening it to other people. Ñu said, ok, Reliance, yéen da ngeen bëgg a 5% interest. Supersonic, ñaata interest ngeen bëgg a? Maybe 3. Da ngeen jox ko Supersonic because seen interest bi is more favorable. How long nga koo fay? Maybe somebody is asking for ne da ngaa fay loan bi within 2 years or 3 years. Another person is asking ne da ngaa fay loan bi within 5 years. You know, obviously, so these are the conditions yi nga xam ne nii suñ ko open doon, nga xam ne ni ñu bari nañ doon apply, then it becomes easy for people to decide or council to decide ne this is what we think is the best.
Waaw.
So, I mean, yooyu la rek. Yeneen yi ci nekk moom, yooyu xëy na ci kanam nañ ko discuss, mooy the issue of ne we have a mayor bi nga xam ne nii family bi has a whole lot of business in KM, and they're taking advantage of that, di jël all the contracts in KM, from the slabs to the internet connection.
Waaw, dina ñëw si loolu.
Yooyu yëpp, they all revolve around
Bakary, dina ñëw si loolu. Dina ñëw si loolu.
Family bi. Waaw, ñoo amee insurance KMC.
Dina ñëw si loolu.
Ñoom ñoo amee di legal.
Dinañ fa ñëw, Bakary. Dina ñëwaat foofu noonu. MC, waaw, yow, fi ma ko joxoon rek ne, yow ndax foog nga ne ñii dinañ mën a achieve seen purpose as far as this Dooleel Jigéen 100 million dalasi project is concerned?
Loolu yëpp dafa laaj pour nga train. Waaw, xam nga lu nekk, di foundation bi amul transparency rek mun naa isi problème, because condition si dafa war a am, comme lu Bakary Badji wax nii, because doo mën a oo ay jigéen ak ñu ñan mooy ñan, whether dafa nekk at the ward level or at the regional level of KMC, wala each ward da nga isi ay number of jigéen pour ñu war a ñëw, nga war a am benefit from the loan. Kenn xamul loolu. Man personnellement sax xaw ma ne loolu, dégg ma suñu ward bi each ward ku dégg ku wax loolu. Te foog naa ne each ward war naa mën a am jigéen yoo xam ne ñoom ñu jël. Te from there nekkoon da ngaa ñëw nga jox leen xaalis bi, da nga war a train naka lañ ko war a fayee ak yooyu yëpp dafa war a nekk agreement si, dafa war a nekk conditions yi, wala 2 years la wala 5 years la payment bi.
Waaye foog loolu noonu dafa obvious ne loolu foog rek ñu def ko, ndax duñ mën a génne koppar rek.
Waaye xam nga Waaw, xam nga loolu yëpp moo laa wan ne ak naka lañ selection bi naka la war a mën a ñëwee.
jox ko ay jigéen noonu.
Whether dañ ko select on party line, kenn xamut. Yooyu yëpp dafa war a leer, ñu xam ne suñ ko selecté. Boo tax ma ne la, the municipality of KMC, soo xoolee other municipality, KMC municipality in terms of transparency yu bëri fa des.
Waaye soo xoolee fi nga wax ne dinañ xool party line pour ñu war a allocate. Foog loolu dafa nekk loo xam ne lii di Reliance ñoo ko handle in a professional.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga Reliance, de Reliance su nga xam ne dañ am partnership with KMC.
ñoom tam ñu mën a ñu mën a achieve
Mun na am KMC ñoom ñoo defar ñoom agreement boobu. Xëy na KMC ñoom ñooy jël responsibility pour mën a jox jig, because ñu laa wane seen lady councilor bi moom moo lobby that project at the council. Because benn solo bu mu wax mu ngi gërëm that lady councilor, kooku moo isi proposal bi pour lii mun a dooleel jigéen ñi at the council. And lady council boobu kii moo ko nominate, di mayor. Fan la ko nominate, whether bi de seen parti la wala.
Waaye foog nga ne lii di Reliance mu nekk microfinance body, dinañ dugg si lu mel noonu.
Waaye Déedéet, xam nga Reliance fu mu nekk ne ñoom li ngay bëgg.
considering the risk. Foog la ne ñoom dañoo xool ñoo xam ne they believe ne dañoo mën a fay.
Non, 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 lii mun nañ ko Reliance, lii mun nañ ko use ak because tey mayor bi is a politician. Mun naa use this opportunity.
Ah, waaye MC boobu noonu dina nekk loo xam ne
Waaw, c'est politicien. Waaw, because politicien la.
Mun naa use the opportunity pour jël jigéen ñi, jox leen loolu ne waa jigéen ñi, mu ngi dooleel jigéen ñi. Because kenn xamul.
Loolu naka la mën a xewee?
Waaw, because tey soo xandulee KMC, because politique la ko jëlee. Dañ ko elect through elections. Pare bëgg na faa nekk another term. So dafa use bi, xam nga ne léegi soo usee jigéen ñi, mun nga am another term. Because jigéen ñi lu ñu gis moom, duñ xool condition loan bi de, jox na leen xaalis bi, di amount 100 million boobu rek lu réer la si ñoom. Fekk lu si condition yi fa nekk, at bi dee si kanam ñu doon di am problème pour fay ko payment bi.
Waaw.
Waaw.
Foofu noonu danaa bëgg a sànni foofu noonu tuuti, comme li nga xam ne la gars yi nekk di wax nii. Benn si yooyu, the first thing that they have to do if they are venturing in such a business or empowering the women, the first thing that they have to do is to engage them in training. Xam nga, training suñ ko waxee, maybe these are people who didn't know anything about business. These are people who didn't have any skill regarding business. So the first thing lu ñu war a def mooy dañ war a train ñii. Yow ak man, ndax xam ne ñooñu train nañ ñooñu wala déet? Whether the training given to them is sufficient for them to run such a business or not. You see, microfinance, dinaa la wax ne nekkul li nga xam ne dafa soog a exist si Gambia fii. Si provinces bu soo demee mu ngi exist foofu, and in other parts of the country, microfinance mu ngi exist foofu noonu. Waaye li xew mooy, interview naa ay nit su ma dëkka, toog naa ak ay jigéen, waxtaan naa ak ñoom. Xamal ñi nga xam ne dañ leen dee jox xaalis pour ñu run business, dañ leen dee jox xaalis ñu dem denc ko. Xamuñ ban business leen war a def, xamuñ yan business foofu leen war a dugg, amuñ skills yi.
Meaning ñoom, su xaalis ñëwee dañu dem jëli xaalis bi, waaye duñu am any idea on what.
Nit yi soo leen ooyee ne leen xaalis mu ngi nii, dinañ ko jël. Yaa xam da nga leen koo may, da nga leen koo lebal, lu mu doon. Ñoom they don't care, the business they don't know. Because yow da nga ñëw, train la leen, sensitise la leen, waxu leen lu xew si biir xaalis boobu noonu. Indiwuloo ay plan, ay facilities pour nga gis ne business boobu ñooñu dinañ ko mën a run. Tey su fekkee nga xam ne jox nga jigéen ñi xaalis, jigéen ñi Gambia yi ëpp doole bi, 90% bi yëpp ñu ngi run benn business. Kan mooy jënd ak kan mooy jaay? Ndax business boobu noonu dina effective? So kon pour man, da ngay gis ne business bii ñuy wax microfinance nekkul li nga xam ne moo war a dimbali si jigéen ñi. Man su doon ne man la maa handle foofu noonu, su doon ne maa handle foofu noonu, ñu indil ma xaalis bu em noonu, I would rather invest si gardening. I would rather invest poultry. I would rather invest on other things to empower them and not microfinance. Because business we see in this country, business is not something that is actually helping our people to realize the value of the money that they are giving. This is not happening in the country. It has been existing and failing for how long? And history demonstrated that the people should be very careful. They talk about it. This is, to me, is just a capture political points. Man nii laa ko gisee. Jigéen ñi, we believe 60 to 65% of the
Waaye su dee si point boobu, pour capture lii di point.
political
Foog nga ne, because lii di Reliance is a microfinance bank la. Te foog nga ne ñooñu dinañ jël risque boobu noonu pour jël lii di 100 million, considering li Reliance Finance pour war a jël risque boobu noonu, comme si point bi nga wax noonu? Foog nga
ne tey xam nga ñooñu tey fu mu nekkee ni ñooñu banque la, ñooñu organisation, institution leen. Ñooñu lu ñuy gis mooy the profit that they are earning out of these people. They don't care. They are running a business. So here the mayor is also seeing this as man maa nekk di dimbale jigéen ñi because they have hand in this. Am nañ fa loxo. Kon ñoom lu ñu nekk di gis mooy ñun gis nañ ne jigéen ñi nga laa dimbale. And these people, we are talking about people who are not educated, people who don't have knowledge about this. We are talking about. So ñoom lu ñuy gis mooy ñu indi nañu xaalis. How are you going to run this business? Ndax ñun dinañu jëriñ wala duñu jëriñ? But that will not prevent these people having their profit and getting back their money. When the failure comes, this is an agreement document signed between the council and of course that institution. So obviously, even whereas it fails to the side of the women doesn't refund that money, then obviously the council should do something to pay that money.
Because
So to me, those people, they are not failing.
So maanaam,
They will not fail in any way. They don't sign this agreement with the women. Whether the women refund the money or not, the profit given or not, it's not their business. The institution is not their business, but the council is responsible.
So maanaam, lii di council bi def nañ commitment boo xam ne, in any case, lii di women yi delloo ñu xaalis bi, ñoom jël nañ di garantie.
Loolu moo war a am. So who will go after them?
Alassane,
The institution cannot go after them. It is the council that is responsible. Ñoom ñoo siyaa xaalis bii nii. Ñoo ko jox jigéen ñi, ñoo xam jigéen ñi ñu ko jox, ñoo xam yan business la ñooy run. Dina profit, dina am profit, dina earn, dina realize value of that money or not. That institution, maybe they are not very much interested. But what they are interested in, How can they get their profit? How can they get their money back?
Waaw, ñu dem ak Bakary. Bakary, si topic, si discussion bii nii rek, yow, lan nga am pour wax loolu? Di wax ne lii di MC, even kii di Omar sax jot naa wax ne comme is politically motivated. Yow lan nga am pour tënka si loolu?
No, I wouldn't, du ma wax ne it's politically motivated nag, truthfully. I mean, because liggéey moom liggéey la, you know, kon li ma wax la rek, Talib dañ ko elect pour mu liggéey. So bépp liggéey bu nga xam ne nii daf ko def pour yóbbu nit ñi, yéwénal nit ñi seen dundin, man duma ko ooyee ne politique la, ba li ma gis rek mooy ne li mu war a def la moo def. Again, anam biñ ko defee, pour man loolu moo nekk issue bi. So comme niñ ko waxee, jigéen ñi, xam nga microfinance ñoom ni ñu ko yàgg a doxalee mooy moo tax ñu naan amul collateral, parce que collateral bi mooy doo ñëwoon nag ñu ne la kaay teg, nga teg kayiti moto wala kayiti kër, parce que xaalis bu ndaw lañ la, nekkul xaalis bu bari. Te xaalis bu ndaw boobu nu ñu la ko joxee mooy ñoom, ñoomi neen, ñoom kafoo yi neen, seen groups yooyu, ñoom ñooy garanti wante. Léegi bu keneen ñëwee mu jël, keneen mu garanti morom, bu keneen ñëwee mu jël, keneen di garanti morom. Léegi bu kii faytee nag, moom mun naa delluwaat back to ki nga xam ne nii moo la garanti, mooy seen kafoo bi. Wala xëy na am nañ beneen agreement bi nga xam ne moom lañ am ak council. But li ma wax mooy, I mean, 100 million bi dafa nuru lu bari. But again, ñaata 100 million bi si ñaata at lañ ko joxe? Because bu fekkee ne 100 million la ci benn at wala ñaari at, waaw, bu boobaa, waaye bu fekkee ne dañoo wax ne 100 million bi is going to be for the next 4 years, ak ñaata jigéen ñoo ko jël, ak ku nekk ñaata nga am. So it's not like ne xëy na ba pare nekkul 100 million bu tegu.
Waaye dafa mel ni over 10,000 jigéen.
Gambian bi dañ ñu leen waxoon fii nii naan ñu dem government dem Ñu ñëw nekk fii di coow, di ñu wax naan ay gars yi dañuy jox xaalis bari, fekk joxewuñ xaalis. Nekkul ne Reliance dafa ekkati 100 million jox ko ñii, xaalis nekku fa. Liñ def rek mooy dañoo wax ne xaalis bii nii lañ leen, moom lañ am wala moom lañ allocate. Xaalis bi mun naa am sax nekku fa, waaye with time si kii jëlee nga jox kii, nga ñu fay, keneen fay, ñu fay, ñu jël xaalis boobu ñoom seen boppa invest ko, xëy na ko jëndee ko treasury bills. After ñoom seen boppa ñu am ci profit, ñu ñëw joxaat beneen group over a time. So loolu moo nekk di happen. So let us not see ne ak niñ ko defee noonu check ne in actual sense dañ issue that check. No, it didn't happen that way.
Waaw, yow nekk nga koo xam ne liggéey nga council, te am nga xam-xam si wàllum koppar, financial issues, because lii di council financial committee bi nekkoon nga foofu. In case there are setbacks, yow lan nga foog mooy nekk di implications pour lii di the whole project issue?
No, implications in the dëgg dëgg su ma si commenté, probably I would be assuming, because again, comme li ma wax la rek, information bi is not very clear. All right, bu fekkente ne xam, dama yaakaar ne ni ma ko foogee mooy xëy na KMC dañoo go into, dañoo sign a contract ñoom ak Reliance pour ne jigéen ñi they are going to pay. Buñ fayutee, either ñu stop contract bi, stop di joxe xaalis bi, or they might find means of recovering it, mooy seen guarantor yi ñooy ñëw, ñu dem toppaleen, ñu fay leen. Waaye nag dama yaakaar ne xëy na council pour ñu mun a secure fund ba pare tamit Reliance pour ñu am yaakaar ne suñ xaalis bi suñ ko dugalee fii dinañ am something lu ñu hold on, they might have gone into an agreement with KMC. Waaye loolu moom dëgg-dëgg KMC rek moo ko mën a answer, because conditions yi man I definitely don't know about it. Waaye comme li ma wax la rek, it could be anywhere, it could be anywhere. Either jigéen ñi ñoo garanti seen boppa, council back leen, or council la ñoo wax ne suñ ko faytee ñun dinañ ko fay. But I wouldn't tell, I don't know.
Waaw, transparency nekk na loo xam ne mooy yow, mooy Bensouda, yéen yëpp nekkoon na loo xam ne nekkoon na li daan gën a dominate lii di seen campaign manifesto bi. Waaye yow si sa gis-gis, foog nga ne lii di Talib Bensouda, because gis nañ sa post, sa Facebook post bi on this issue, wax nga ne manager yi dañ war a bëgg di bàyyi xel lii di transparency. Yow foog nga ne Talib Bensouda, administration bi ñu ngi conform seen bopp ak lii luñ daan campagne ne ñoom dañoo transparent?
No, fooguma ne they are transparent. You see, transparency is not nga dem ci tali bi, nga yóbbu foofu noonu an excavator, nga dem gas tali bi, backfill a particular place, nga nataal loolu def ko Facebook. That's not what we're talking about, because loolu is like activities yi nga xam ne ni moom ngaa def. Fine, you can share activities yi, and KMC is very good in like sharing every day ñu ngi post something on Facebook ak si luñ def, which is good. But soo déggee ñu naan transparency mooy 3 months bi Talib toogee, mu oote a press conference or journalist yi nekk fa, mu wax nit ñi ne council si last 3 months yi lii lañ collect, lii lañ spend, ci lii ak lii lañ ko spend.
6 months mu def the same thing. After one year mu wax ne, ok, in the one year bi ñu toogee, this much money lañ am from the revenue collection, lii ak lii ak lii ak lii lañ ko spend. And that they're supposed to do not only pour journalists yi rek, waaye wards yi, ward development committees yi dañu war a am representative, ñu ñëw ñu xam seen expense, seen council bi naka lañ ko. Loolu mooy ne the first thing of transparency. The second thing mooy su KMC amee contract bi nga xam ne ni moom lañ ñoo joxe, ñu follow the GPPA rule, because Gambia am nañ loi boobu noonu, that Gambia procurement, naka lañ ko dee wooyee, anyway, GPPA la dina mean, but it means ni ñoo procure.
Waaye yooyu ñu ngi ko follow, yooyu ñu ngi ko follow.
Waaw, ñu follow the GPPA rule ba pare. KMC seen bopp am nañ what they call the Local Government Finance and Audit Act. So Local Government Finance and Audit Act bi tamit wax na KMC seen xaalis bi naka lañ ko war a spend, contracts naka lañ ko war a joxe. Am nañu contract committee. So am nañ, xaw ma nag lan moo nekk di threshold right now, but am nañ amount bi nga xam ne su passé foofu, CEO bi du ko dee mën a decide, dafa war a dem si mayor bi. Am na beneen bi nga xam ne su passé foofu, mayor du ko mën a decide, council bi ñoo ko decide. Am boo xam ne ni sax if it is above that, then dafa war a génne ci biti to the contract committee ak yooyu. So noonu la demee. But so far man li ma dégg te loolu laa bind, ñoom seen bopp sax ñoo ko confirm. Yi ma confirm binduma ko, waaye yi ma confirm mooy di Reliance One bi ak marché yi ñu wax ne dañ bëgg a jox Reliance pour mu expand marché. Ok, so contract yi noonu, pour man war nañ ko based on just jox ko benn company, dañ ko war a advertise, then ku nekk nga bid, nga andi sa condition, ñu seet. But so far li ma dégg mooy comme li ma waxoon earlier, ñu ne slab si, naka lañ ko waxee, Blue Oceans ñoom ñoo amee projet boobu. Slab si ga defar boori Westfield la somewhere, te Blue Oceans magi Talib moo ko moom.
So
then the internet connection bi nekk biir KMC, ñu ne Insist Global ñoo leen di connecté seen internet. Insist Global, brother Talib moo ko moom. Seen insurance yi nga xam ne moo insure seen moto yi ak probably xaw ma bi ora insurance, ñu ne Takaful moo ko amee. Takaful Ami Bensouda moo ko moom, yaay Talib la. So these are things yoo xam ne confirm ko ma ko, but li ma wax rek mooy these are information.
So maanaam lii kii di mayor KMC bi mu ngi jël lii di projects and contracts yi yëpp di ko ràccal lii di family am bi.
Waaw, loolu la nuru. Bu fekkente ne dëgg la ne Takaful ñoo amee insurance bi, te insurance bi Reliance ñoo amee yeneen contract yi, slab si ku ko amee brother am la, I mean, then loolu la nuru. That's what it is. All right, so these are comme yi ma wax rek, man I cannot confirm it, but I hope ne journalists yi dinañ dem, ñu dem investigate loolu ñu xam. So yooyu yëpp su leeree, then bu boobaa dinañ mën a wax ne the council is transparent. Waaye until loolu leeragul, man I cannot tell ne they are transparent, because ba tey they have not come out to tell people how much money la guys spend and how it has been spent.
Waaw, dinañ ñëwaat on the same transparency and then on the fight of corruption under the Kanifing Municipality. Dinañ ñëw si loolu noonu. MC, dégg nga lu kii wax, waaye yow loo am di wax si loolu noonu?
Wax naa ko suma door di waxoon naa leen ne council bi amul transparency. Foog naa Bakary waxaat na ko léegi. Xam nga dafa am problème bu am suñ élection si, because tey Bensouda taxaw na almost how many candidate taxawaloon? Taxawaloon na with GDC, PDOIS, APRC ak independent candidate ñaar. So ñooñu den élection bi jeex na rek ñu toog seetaan ko. Right now ñoom ñoo war na taxaw fu mu ne, comme Bakary Badji li mu def nii, lii moo war na xew si all the candidate yu xam ne nekkoon ne nga def élection nga lose rek nga bàyyi nit ki mu dem. Ñoom ñoo war a toog di xool Bensouda nu mu opéré at the municipality, nu mu demee. From there ñuy wax Gambien si électorate yi xam ne ñoo votal gars yi si council bi, wala ne ah, gis nga ko, right now mu ngi office. Comme Bakary lu mu wax fii, c'est sur allégation la bu nga xam ne journalist yi war nañ ko mën a taxaw. Soo war a jël all the council yëpp, project council yi nga jox ko sa family bi, loolu dafa nekk lu nga xam ne lu garaaw la, because family nekkul ñoo war a contrôle di council. Waaw, lu nekk dañ ko war a tenn mu leer, ku nekk ñëw bid a def dee ku sa logam nekka mu jël di project boo doo mën a jël yow nga bàyyi ko sa family bi. And I think that journalist from here dinañ, because ku wax lii, moom dafa doon vie for the same position pour nekk mayor. Xam naa tam journalist yi dinañ war a dem tam to the council tam, meet the council spokesperson tam, laaj ko question si tam. From there tam ñu seet naka, because su nekkee loolu moo am tam, definitely it's high time ñu ñëpp taxaw pour condemn di act mu xam ne municipal bi Bensouda mu ngi ko def, because KMC nekku alali benn family. Even réew sax family mu waru koo mun a moom. Even IEC Act bi sax allowut, election act bi allowut yow sa political party nga war koo jël yow family, war a nekk family issue. So suñu war a jël ni entire municipality, ñu war a jël all the project yëpp divert ko to their family, within their family, all the funds yi mu nekk fa. Kon ñooñu in next 4, 5 years mu ne ut presidency bi.
Because dafa mel ne yëpp ñoo ko contrôle. So foog naa moo tax ma ne Bensouda, man since day one, man dama yàgg a wax ne transparent nekku si municipality bi. Moo tax some of their seen staff yi dem ma dee call di ma attaque, di wax ne waaw, man like ma Bensouda nii ak nii. Du loolu, because nu gaa yi bëgg a opérater council bi moo correctut.
So maanaam Bensouda is not transparent. Waaye yow, Omar, yow tam lan nga am pour wax si loolu noonu?
Waaw, man dama ne transparency and accountability, réew bi nga xam ne amul loolu, réew boobu du dem. You see, Africa, ñun loolu moo ñu tardeel, especially the Gambia. Gambia, soo bàyyee xel, in the last 22 years, in fact, I can say in the last 50 years, lii dafa doon li nga xam ne ni dafa affect suñ development bi. Ñu nga xam ne ñoo nekk si position yi, ñu nga xam ne ñoo amee koom-koomi réew mi, ni nga xam ne la ñooy doxalee, ndax askan wi xam nañ ko wala xamuñ ko? Xaalis bi nga xam ne ñu ngi koy jëlee si askan wi, ndax mu ngi dellu si askan bi nu mu war a delluwee si askan bi wala delluweetu noonu? So da ngay gis ne su fekkee corruption, for instance, am na si institution, da ngay gis ne institution boobu noonu, pour mu gis ne develop na area am dafay difficult. Nit yi léegi-léegi mun nañu gis development, but do they know the repercussion of that development? Tey su fekkee jël nga loan nga jox ko nit yi, wala nga defee ko benn affaire si réew mi, nit yi ñu ngi fay loolu, xamuñ ko. People need to know. Kon man damay wax ne Africa, su fekkee xëy Gambia lay wax, institution bu muntu nekk, du ne kenn la ñooy dooleel, institution leen war a dooleel.
Waaye yow Omar, nekk nga National Assembly member. Te yéen ngeen nekk, daanaka ñu bëri dañoo ne yéen ay bëñi réew mi. Lépp loo xam ne warta demeewul na mu war a demee, yéen a leen war a indi, won leen yoon. Gis nañ fii loo xam ne comme projet boo xam ne mu ngi dem biiri Banjul, projet boo xam ne comme musuta dem public. Ñu bëri ñu ngi raise seen concerns over that issue. Te mu am ñoo xam ne gëm nañ ne yéen di National Assembly mënoon ngeen a def loolu, ndax gis nañ lii di mayor Banjul bi attaquoon na lii di Minister of Works, di jéem a tey di wax ne lii di Minister of Works consultuñ leen ñoom as the municipality, the municipality council. So yéen National Assembly, ñu comme soo xoolee loolu, dañoo tekk ne lii di National Assembly member ñu ngi fail lii di citizenry bi, because ñoom tam am nañ wàlla pour play si loolu.
Waaw, soo gis xoolee National Assembly as a structure, as an institution, dafa am nu ñu dee opérater. Te foog naa ñun National Assembly ñu ngi demee si loolu. Benn, su fekkee nga xam ne session am na si National Assembly bi, one thing that National Assembly members can do, they can summon any institution, they can summon any minister, any cabinet member to come and answer questions in the National Assembly regarding your institution or regarding your department and regarding your operation or anything that is under your purview.
Waaw, yéen, Yéen lu tax def leen loolu?
That's one. Well, no, I'm telling you, this is what I'm saying. This is what is happening and this is what we are doing. I'm telling you, this is what we are doing as a National Assembly.
Waaw, si yéen issue daal.
Good, this is what I'm saying. Things that are actually affecting the people directly or indirectly. Income or loan whatsoever that is coming to the country, the transparency of those things. How actually those things are given to the people. How do we obtain some of those things? And how will that benefit the people out there?
Waaye mbiri Banjul, yéen lan ngeen nekk di def si mbiri Banjul?
Good.
Ndax wax bi bari na, ni ngay nit ñi ñu ngay ñaxtu daal, ne war nañ see wax dara, ba ñu ngi wax ne lii di National Assembly nekkuñ di def seen liggéey si.
Waaw, benn tey si loolu National Assembly soo ko xoolee den am different committees in the National Assembly. Committee bu nekk da nga am li nga responsible. Tey soo xoolee Committee on Local Government, ki nga xam ne moo ko jiite mu nekk Amul Ñaasi. Committee boobu noonu, li nga xam ne léegi moom leen nekk di def, fu ma waxee ak yow nii, ñu suñu committee bi, we see how the market is operating. So suñu committee bi, as I'm speaking, we are on tour, seeing what is actually happening in the market. How are the people benefiting out of those things? How are the people cheated? And actually, what will be the repercussion or the impact of those things that is happening in the market? Léegi soo xoolee committee bu nekk nga nekkal local government, ñoom itam they are doing the same thing. They are going round because they are responsible of all the area council that are in this country, including the municipality.
Waaye Si issue Banjul bi, lan ngeen def si
This is what I'm saying. Come next session, on the 10 ñu ngi ñëw am session. Dama ne la committee si roll neen out. Committee bu nga xam ne moo responsible dem neen meet neen ñu war a meet.
Banjul, mbaa Banjul ndax bokk na si pipeline bi?
This is what exactly I'm saying. The committee will report to the National Assembly. Their report will come to the National Assembly. All the National Assembly members will have the privilege to give their input regarding that report. How is that contract being given? I see the point. So li nga xam ne moo nekk di xew, dama la bëgg a xamal ñaari mbir. National Assembly bi, Contract nekkul li nga xam ne dafa war a ñëw si National Assembly, nekkul ci
Waaye léegi nañ xool National Assembly bi rek, because su dul project bi sax, gis nañ fi project yu bëri xew na yoo xam ne dem na nam war a demee, te ñu bëri ñu naan ñaxtu lii di National Assembly bi ñu génn address situation bi. Ndax gis nañ fi even the issue of ID card issue bi nekk na loo xam ne it was all over the nation, and ba léegi nit ñi, they've been waiting for the National Assembly to
Loolu laa la nekk di waxal nii. Da ngay gis ne National Assembly, man soo toppee suma programmes, dem naa si radio programmes yu bëri, dem naa si TV programmes, sensitize naa nit yi, waxal naa nit yi what is the stand of the National Assembly, what can the National Assembly do about that. Dama ne la National Assembly bi, contracts dañ ne nekku si constitution bi ne contract soo ko war a sign wala nga war ko implement, da nga ko war a indi si National Assembly bi pour approval. Loolu nekku si constitution bi. Two, dama ne la National Assembly benn tey am neen power, despite they have the power to sign any contract, to implement any contract. There is a monitoring team committee in the National Assembly that is going round.
Waaye Banjul Development Project bi, li gis mooy xaalis bi nekk na xaalis boo xam ne mu ngi nekk xaalis yi taxpayer yi, maanaam nit ñoo xam ne ñoo leen put in office pour ngeen dem def lii di representation. Mu nekk loo xam ne daal yéen National Assembly bi xam nañ ne project boobu noonu nekkul si lii di 2019 budget bi. Ba pare that project is in implementation. Mu nekk loo xam ne daal doy na waar trop. Ba pare nit ñi ñu ngi laajte xaalis bu fan la mën a, fan la jógee. Te mu nekkoon nag yéen a waroon a ñëw take the lead role in doing that.
Waaw, lu mooy comme li ma la nekk di explainal tey, National Assembly bi suñ commitment la. Session bu nga xam ne moom leen war a ñëw am, bokk na si questions yu nga xam ne loolu la member si binda pour war a ràcce loolu. Project boobu naka la mooy demee, benn project boobu naka leen amee xaalis bi, project boobu naka la mooy bénéfité nit yi, bokk na si li nga xam ne la ñooy def. Benn tey am ne lu ñuy wax monitoring committee. Committee boobu noonu dem neen round, investigate neen, xool neen, gëstu neen li nga xam ne nii projects yooyu ñoo nekk di daw si biir réew mi, naka leen nekkee di dawee projects yooyu, ndax projects yooyu noonu contrat bi duñ ko signé, ndax noonu la nekk di demee wala nekkul di demee noonu. Kon dama ne la National Assembly bi seen taxawaay si projects yu nekk di wax, donte contrat yooyu noonu duñ ñëw si National Assembly pour ñu war koo approve, terewul benn tey ñu ngi génn di oo ñu nga xam ne ñoo responsible pour ñu ñëw clarify issue bi. So come next session, you will see the intervention of the National Assembly members regarding the projects that the entire country is talking about. So we still maintain our stand. We are moving and we will continue to move.
Waaw, MC, gis nañ, ma tënk ko si waxi kii di Bakary Badji rek, di wax ne comme council bi is under local government. Ba pare soo gisee ñu ngi def li mel nii, dafa mel ni ñoom dañ gis li ne di central government comme mu ngi def li mel noonu. Ndax gis nañ lii di project yi Banjul bi. Yow sax bokk nga si ñoo xam ne yéen a daan di bokk nga si ñu daan criticize lii di project bi ne demut tender, ba pare xaalis bi nu mu ñëwee pour ñu implement project bi kenn xamut ko. Yow, lan nga am pour laajte si loolu?
Waaw, Alassane, fan naa loolu wax fii laa ko njëkkee waxee sax, fan naa Eye Africa TV ñu ma njëkkee interview si affaire yi project yi Banjul bi. Ma ne amul transparency, because yàgg naa wax ne even at the At the central government, personally, from Barrow si kaw, Barrow administration ba si suuf, transparent nekku fa.
Sa voice bi.
Dañ dee mislead public bi, duñ la wax, dañuy toog si last minute yi ñu door a joxe ay press release yu nga xam ne kenn du xam boobee gen bi. Waaw, lu nga xam ne si tànga tànga bi ñu war ko wax Gambien si mu leer, duñ ko nangu def. Amul dara lu nga xam ne am na transparent at the government up to local government. Te local government right now, fu ma gën a mën a wax ne xaw ma yeneen municipality yi, wala council moo xam ne man fa laa nekk, fa laa eew, fa laay fanaan, muy KMC, transparent nekku fa. Yeneen council xaw ma ko, but right now projet bu xew Banjul dafa nekk lu nga xam ne waa Banjul yi ñi ngi gis ne ñi ngi liggéey Banjul, ñu ngi koy liggéey, but at the end of the day kenn xamul what is the outcome. Because yaa ngi liggéey tali, yaa ngi liggéey yoon yi, pare goto yi nga war a njëkkee liggéey ba mu set, ba pare nga war a ñëw si tali yi. But right now gis nañ tali leen door di liggéey fu mu nekk nii, goto yi suñu paree ñu war si goto yi. So yooyu mu ngi am ay problème, mu ngi am. Pare nga gis ne léegi tendawuñ ko, kenn xamut ñaata la Gambien si war a fay, kenn xamut la loan la or grant. And lu gën a garaaw, tey rek gis naa di mayor of Banjul City Council, mu laa wax ne mu xamut sax agreement si. Pare moom yàgg naa lobby, dem na si ministre bi, try na ba sona bu nekk, at the end of the day joy na si, sacrifice na lu nekk pour gis ne projet bi ñëw na. Wala bu mu ñëwee ba léegi yaa ngi bypass di municipality. Léegi yëpp mu ngi nekk under central government. Bu loolu ko waral mooy politique. Gis nga, politique suñu problème la. Bi ko loolu yëpp ñu ngi bëgg a jël crédit bi ne waaw, government baa ko isi fii, nekku di municipality. And ñu eewu Banjul, ñu ngi fay seen tax si municipality bi. And tax yooyu dafa war a ñëw back to them. Nu mu war a demee mooy si liggéey ay yoon, ay goto yi yëpp dafa war a ñëwee.
So even central government su waree ñëw pour dooleel local government bi, wala dafa war a nekk koo xam ne dafa war a leer si askan bi. War naa dem si néegi député yi, ñu leeral Gambien si ne xaalis bi loan la or grant la. Yëpp defuñ ko, yëpp mu ngi yëpp. Moo tax ma ne government bi dafa nekk ak nguur nga xam ne ñoom dañ ñëw pour lëndëmal Gambien si. Moo tax ma ne tey ñoom ni ngay jooy ne bëgguñ am beneen commission o Janneh Commission, wala at the day suñu wàcc sax dafa continuer lu nga xam ne dafa war na stop fu mu nekk nii. And lii is go dafa continuer because tey yu bëri nga xam ne mi ngi xew si réew mi, nga xam ne tey ñoom suñu jógee si boppi réew mi, dañ ko war a xoolaat.
Waaw, Bakary, gis nañ lii di Barrow, sorry, Bensouda administration bi mu ngi introduce loo xam ne ñu bëri ñu ngi wax ne it is an unprecedented innovation. Gis nañ ay billboards yoo xam ne ñu ngi leen paste all over di wax ne su nit ñi gisee lii di staff yi KMC ñu ngi jéem a def action yoo xam ne they are corrupt acts, ñu report lii di matters yooyu noonu. Yow foog nga ne loolu is a robust mechanism boo xam ne dina mën a address lii di mbiri corruption? Because yow yaa ngi ni, yaa ngi always press on the issue of transparency.
Well, no. I mean, gis nga, I think the conventional way, comme ñun luñ miin, Africa luñ miin, Gambia di publicize things, comme maanaam wane dara ci biti, te fekk ci biir demeewut noonu. Gis nga, poster ak banners ak, naka lañ ko waxee, billboard, loolu solve problème bi. Li solve problème bi mooy mécanismes yi ak systems yi nga xam ne nii moom lañ war a teg ba tax na corruption mun a wàññeeku. Soo fàttale ko, ñun suñ taami campagne bi dañ ko daan wax, mooy KMC ak council si ak in fact central government revenue collection unit si, képp ki faa liggéey rek daf dee nekk borom xaalis. Li waral loolu mooy liñ dee jël ci nit ñi du ñëw àggale yëpp ci nguur ga, ci kees gi. Dafa am lu ñëw àggale, dafa am yi nga xam ne dañ ko dugal seen poos. Léegi nag fi nga xam ne ni foofu lañ ko dee jaarale, foofu nga war a contrôle. Soo defee billboard naan boo gisee kuy corrupt nga report ko, su ko reporté fan ngaa jëlee evidence ak yeneen yi. Waaye nag bu fekkente ne comme tey suñu waxoon, ok, ñun council suñ collection bi niñ ko defee mooy, waxuma ne ay 5 dalasi ak yooyu, yooyu mun nañ koo collect. Waaye kuy fay license, kuy fay compound rate ak yeneen, nga dem fekk ko ci banque ba, nga andi receipt, ñu jox la receipt. Soo demee ci banque bi, kenn du la laajte bribe. Bu fekkente ne da nga war a fay 1000 dalasis pour sa license, trade license, o nga war a fay 5000 pour sa trade license, nga dem fekk ko ci banque bi, nga andi receipt, ñu jox la, nga andi sa receipt, deposit slip from the bank, ñu jox la sa receipt. Loolu is one way of controlling corruption. Nga apply the same thing, nga set example ki nga xam ne mooy leader bi, koo xam ne nii nga ne, ok, ñun suñoo advertise, suñu amee contract dañ koo advertise, ñëpp apply, nga bàyyi contract committee bi ñu decide based on the favorable condition, nga award contract boobu. Then you're leading by example. Waaye nag ay banner ak yeneen ay post, billboard ak yooyu, yooyu taxul, parce que yooyu yàgg nañ fi. Like police yi, gisoon naa benn time ñu ne police yi ñu ngi amoon that billboard, ñu ne xaw ma police, xaw ma police is corruption is illegal, xaw ma naka, soo gisee police corrupt nga report. Soo demee Ghana, comme man time bu doon fa daan dem, da ngaa gis ne have all those kind of billboards everywhere, but loolu taxul corruption mu ñàkk. So the point is, we need to have systems yoo xam ne nii they are tested and they're confirmed to be working in the Western world, ñu adopt ko in the Gambia in a small scale. Eventually ñu gradually grow into the system, whereas probably people dealing with money dafa nekk very minimal, because the whole thing yëpp loolu la. And then administration bi ci boppam mu régler boppam in terms of ensuring ne council bi, I mean, when I say council, waxuma Talib as a person or the administration, but the council mooy council la si nga xam ne ñoo ngi leen tànn, ñu ensure ne every quarter receive nañ report, audit report, ñu verify report si li nga xam ne ni jaaroon yoon, ñu address ko, you know, and then, you know, avoid this issue of awarding contracts to one-sided companies yoo xam ne they are related to the mayor ak yooyu. Then, you know, mayor bi ci boppam dina am kàddu. Waaye bu fekkente ne nit ñi seen, because man démba, and let me just say this, ma jeexal ko. Démba bi ma bindee that post, comme li ma waxoon, two things yi ma emphasize on mooy the market ak 100 million. But after bu ma posté loolu ba pare, people reach out to me, ñoo xam ne ñu ngi biir council di wax ne li nga wax dëgg la, lii ak lii ak lii. And then foofu laa jëlee this issue ne even the insurance of KMC is under Takaful. Te Takaful, mayor bi, mayor Bensouda moo ko moom.
So maanaam,
And then si laa déggee tamit ne slabs yi daal di defar Westfield, doomi Ami moo ko moom, brother Talib. So these are things yoo xam ne nit ñi ñoo ma ko wax. Comme li ma wax, I cannot verify it, but people inside the council xam nañ lu nekk di happen.
So loolu
And other things soo bëggee jaar ne da ngaa jaarale yoon, yow sa bopp da nga war a start di jóg.
Bakary.
Bu nangu like sa family ñu control things, yeah.
Ba léegi situation boobu noonu, kan lañ war a blame si loolu noonu, di fact ne Barrow, Bensouda mu ngi jël lii di projects yi ak benefits yoo xam ne comme ñu ngi war a dem openly, mu ngi koy jël di ko tënk si lii di family members am yi. Te mu nekk loo xam ne di central government mun nañoo ak kan nga foog wala councilors yi, kan nga foog moo war a jël blame bi?
Non, ñoom ñëpp la, from Talib ki nekk mayor down to everybody, because the issue mooy as a mayor, I mean, the Local Government Act joxut ko doole, certain kind of doole, because Talib di sign check, mayor in KMC duñ dee sign check. Luñ dee def rek mooy expenditure at the council level mu ngi ci loxo CEO bi ak administration am. So man su ma blame, dinaa blame moom ci boppam mi mayor bi, dinaa blame ki nga xam ne nii moo nekk CEO ak director of finance am, ak ki nga xam ne ni mooy director of audit. Then dinaa blame tamit the council itself, mooy councilors yi, because a lot of those things, even bu fekkente ne sax council bi yëgut time biñ ko spend, because am na expenses yoo xam ne ni council duñ ko dee yëg. Waaye gannaaw biñ ko spendee ba pare, bu 3 months yi jotee, finance committee bi dañ dee war a andi report to the council, ñu submit a report to the council of administration luñ spend. So at that instance, council bi war naa mun a xam lan la council, lan la administration bi nekkoon di spend, te ñu xool li nga xam ne jaarul yoon, ñu stop ko. Ok, so waaye pour ne ku ñoo blame, ñoom ñëpp la, because su mayor bi defee loo xam ne jaaduwut, council bi moo war a hold, moo ko war a hold accountable.
Dinaa ñëwaat foofu.
Voilà, ñoo war a hold administration tam accountable.
Waaw, MC, fi ma naan laajte saay rek ne gis nañ ay billboard si bu ñu génnee nag, ñu bëri wax nañ ne waaw, lii moom askan lii lañ war a, lii lañ yàgg a soxla. Billboard si ñu ngi wax ne nit ñi suñ gisee lii di KMC staff di jéem a corrupt, mu dem report ci council bi pour ñoom ñu dox ay jéego yoo xam ne dem na ba in fact police level di police di wax ne bail is free, bribery ak yu mel noonu daal. Yow foog nga ne loolu mooy di proper mechanism pour génne lii di corruption bi?
Alassane, corruption loolu mënu ko xeex. Jël ay billboard, fay ay ñaata thousand dalasis pour wane ne ku am ku about corruption yi ak nii. Foog naa loolu mënut a xeex corruption. Corruption ñun suñ biir lañ ko war a xeex, not about nga benn billboard. Ñaata di ñoo mën a read billboard, ñoo ko mën a read? Ñu xam ne ñoo sànni karta sax, xam ne xamul nekk si billboard bi, xamul lu xam ne ñu ngi ko fa binda. Soo demoon nga def ay radio programme di ko wax nii sax ne waaw, soo gisee kii ñëw fii, because I think that even the council yi ñoo am problème at the KMC, because council yi xamul seen liggéey.
Waaw,
benn su lañ jël.
Yow MC, nekk nga koo xam ne da nga influential. Yaa ngi yëngu si politique, xam nañ la si. Ba pare am nga ñoo xam ne ñu ngi yëngu si yow si parti bi nga bokka. Ñoom it ñu ngi nekk ñoo xam ne ñu ngi foofu noonu, ay councilor lañ. Yow ak sa parti at large, lan ngeen nekk di def?
Waaw, ñun xam nga ñun, waaw, xam nga non, xam nga ñun Non, ñun right now amuñ councilor in KMC.
gis ne ngeen engage ñii transparency mun a am.
GDC amu fa councilor. But personally, man as MC am naa councilor bu nga xam ne mu ngi nekk Jeshwang Ebo Town.
Ah, sa ward bi, waaw.
Waaw, am naa fa councilor.
Waaw, foofu laay waxee.
Bu nga xam ne man dinaa ko engage, dinaa waxtaan ak moom. Dinaa make sure man personally dinaa make a courtesy call to the council, whereby dinaa mën a toog with the mayor, waxtaan ak moom. Because nga liggéey billboard, ñaata Gambien ñooy read nekk si billboard bi? Ñaata ñoo am time taxaw di xool billboard? Gis nañ fii lot of billboard xam ne ñu ngi koy, Président Barrow ñaata billboard la fi sampa?
Waaye ñu bokk billboard tam daf
xam nga billboard loolu mënut a isi dara, mënut a xee dara. Président Barrow sa ñaata yi fi former président bi, ñaata billboard la gaay sampa? Vision 2020, ne fi def lii ak lii, ne fi lii ak lii ak lii, lii mooy plan, lii ak lii la, implementation nekku fa. Di mooy yaa ngi def loolu, yaa ngi fake public bi pour wane ne yaa ngi fight corruption, waaye fekk corruption bi sax mu ngi gën a bari, increase.
Waaw.
So understand nga? So da ngaa gis ne KMC personally, even the councillors, bu ko benn solo game mu play councillor yi, daf leen ñëw def leen xarit. First time mu jël ko councillor yi, time boobu du mun tukki. Léegi suy tukki mu jël benn councillor yóbbuwaale ko, councillor yi taxaw ne mooy di best mayor, mooy di best nii, because mu ngi play games yooyu. Cover up game.
Waaye comme si issue bi rek, because gis nañ fi wax bi yëpp ne lii xew si municipality bi nekk na loo xam ne mu ngi raise eyebrows fu mu nekk nii. Waaye lan ngeen nekk di def pour
Non, xam nga liggéey bi du only the councillors. Wax naa ko fii, even ñoo xam ne
Waaye foog la yéen tam mën ngeen a def efforts yoo xam ne di ngeen
Waaw, right now, no, xam nga, we have to do that because loolu it's high time tam ñu jóg as politicians di si wax. Because tey
ñu bëri seen wax mooy di toog di criticize wala di toog di wax bi rek du mun a change situation bi. Foog rek ñu ñëw ñu join hands.
Non, xam nga foofu laa doon nangu ne da nga war a dem liggéey ak moom. Ko xam ne ooyu la pour nga liggéey ak moom, na nga liggéey ak moom. Yow la am problème, opposition dafa baax si réew. Si opposition bi waxam, waxi opposition bi nga mën a jël pour nga mun nga jagar nguur bi.
Wala ku fa nekk.
Waaw, waaye ñu ngi wax tam lii di président, ñu opposition yi always they focus on the president.
Te foofu laa bëgg a, waaw, moo tax ma leen la, waaw, moo tax ma leen la, ñu xam ne ñoo taxawoon a Bensouda. Comme lu Bakary Badji def léegi nii, lii moo war a am. Because togo bu ngeen nekkoon di ut, da nga doon jaay sa agenda, ku nekk jaay agenda am, at the end of the day moom mu win. Yéen de waru leen koo bàyyi toog ba another time ngeen ñëwaat ne da ngeen campaign. Right now, comme lu ñuy def léegi, comme as president election, ñun right now people are campaigning. Ni ngay woon, ni ngay xool président Barrow nu mu doxalee réew mi, ñu taxawoon Gambia si ne li mu def nii correct nii ak nii. So even at the council la war a demee. Yow nga xam ne da nga vie the same seat, winuloo ko, war ngaa mën a jógaat di xool bu ko tey Bakary Badji point su mu joxee nii, ñaata ñoo vie that position bi? Almost five candidates ñoo fi nekkoon, with it include political parties and independent candidates. So ñu war na mën a taxaw tam di xool municipality bi, because municipality xale bu faa dugga, ay xale bu faa dugga, war na mën a bàyyi benn mu toog fa ak famille am bi ñu fa benefit Gambia si, waaye municipality bi ñi ngaa ngi sona bu ko tey mbalit amut. At the end of the day lu fa nekk mooy they are very good in jël nataal, loolu def rek, council bi lu mu def rek, ni ngeen nataalu def ko si Facebook, nekkul mayor Facebook, Bensouda dafa nuru mayor Facebook la.
Waaw, man dinaa wax foofu ñaari baat comme li nga xam ne la gars yi nekk di wax nii. Dama dee wax toujours ne ñun ñu nga xam ne ñoo jàng ñoo nekk di sonal ñu nga xam ne jànguñ. Soo xoolee Gambia tey, mun naa wax ne 70 to 75% of the population jànguñ. So ñu nga xam ne den jànga, soo consider 25% la. So loolu portion la, fraction la si circle bi. So da ngaa gis ne su fekkee ñoo handle everything that is happening, the welfare of this country, ñooñu kon ñoo nekk di sonal ñu nga xam ne jànguñ. We are not giving them their due, ñu nga xam ne nii jànguñ. So su fekkee ñun jàng ne li nga xam ne leen mun a def, like the opposition, what we can do, that's we are doing. Sensitization leen mun a def. Nekku ne we are just criticizing, but we are criticizing things
Waaye fooguloo tam, comme war ngeen a dox jéego yoo xam ne, oh, comme weesu nañ lii di toog rek di criticize. Ndax comme fi ma naan wax saay rek, ñu bëri wax nañ ne always seen wax yi they always directed to the president, which ñooñu seen gëm-gëm mooy comme dafa war a wàcca to all levels pour mu nekk a level playing ground.
Of course.
So
Non, GDC tey opposition bi soo ko xoolee, nekkul ne ñu suñ criticize yi wala suñ issues yi si président Barrow rek leen ko nekk di direct. Ñun we debate and criticize based on program and policy of the country. This is what we are talking about. Whenever we are talking and debating issues in this country, we debate what actually the government is doing regarding their program and policy and compare to what the opposition is doing. This is what we are actually doing. Having a note out there, thinking that the people actually can read that note and know what is happening, it's not helping. How many Gambians ñoo am time sax pour ñu dem taxaw ne den war a read? Ma ne soo ko defee book sax, nga siyaa ko si nit yi pour ñu war koo read, ñan ñoo ko mën a read? How many people can read and understand that? How many people
Waaye fooguloo literacy level bi, comme fu mu ne nii mu ngi raise, ndax ñu bëri sax lii di previous regime bi sax, ñu ngi wax ne comme fu mu ne nii ñu jànga comme bëri nañ. So fooguloo ne loolu dina mën a am an impact?
Ñu jàng bëri neen, waaye ndax ñu xam bëri neen?
Because di nga gis ne lii di billboards yi, most often lii di bail, because even ma ranal ko si police rek, ñu bëri xamuñ ne bail is free. Waaye police ñu ngi génne di sensitize nit ñi, di leen wax ne bail is free. Maanaam suñ la waree bail, nekkul ne da nga am pour génne koppar nga joxe. Loolu noonu fooguloo ne am na solo pour gën a sensitize citizens yi pour ñu xam comme seen rights and responsibilities yi?
That is why the GDC or the opposition should be given credit for that. This is what actually we are doing every day. I can tell you this, almost every week we will have two or three programs. If not TV, we are having radio program. If not radio program, we are having discussion with community members. This is what we are always doing. So I think having that sensitization is very paramount as long as the people who are not educated are concerned. Xam nga, jàng ak xam lu nekk si kayit nekkuñ benn. Read nga dem, read yomb na, waaye understand li nga xam ne moo fa nekk yombul. So the people must be out there, the council, whosoever that is responsible, must be out there to explain to the people at the layman understanding, for people to understand what actually is happening at that level. But it's not about documenting everything, having that published in the news, that is not enough to me. But to gather people, talk to them, sensitize them, let them know about their right, Let them understand the issues that are happening in the country, what should be their responsibility, and where actually their rights stop regarding that issue.
Waaw.
This is what we have to do.
Ok, yow National Assembly member nga ba pare, waxtaan bi moom gis nga, gis nañ fu mu nekk. Gis ngeen revelations yi on the KMC municipality bi. Yow, from here as a National Assembly member, yow lan ngay, yan jéego ngay dox pour gis ne loolu noonu liquidate nañ ko mu nekk a normal level?
Waaw, man dama laa wax ne jéego yi maa ngi si ba pare. Jéego yi nga xam ne man yooyu laa war a jël pour gis ne nit yi understand neen, pour gis ne li nga xam ne is wrong ñu correct ko. Loolu every day man maa ngi si. Loolu mooy suma liggéey.
Waaye jéego yooyu, comme naka, ndax bëgg nañ see gën a am lu leer.
Dama ne tey su fekkee nga xam ne toog naa si radio programme, maa ngi waxtaan, maa ngi xamal nit yi, council bi ñu ngi maa dégg, whosoever is responsible mu ngi déglu lan laa nekk di wax.
Waaye considering the powers of the National Assembly, su dul advocacy on radio or leneen sax, yéen seen doole as an organ of government, lan ngeen a def wala yow lan ngay def soo fi jógee pour gis ne lii solve nañ lii nii?
Good. Ben tey su nekkee at the level of the National Assembly, not as an individual, two or three things that we can do there. One, you can summon the people responsible, directly responsible, to come and answer and clarify the doubt of the people.
Ndax yow di nga faciliter loolu noonu?
Exactly, this is what I'm talking about. The National Assembly, we have procedure. We have way of doing things. And if actually you are not part of that thing, maybe you might not mastermind or champion that issue. But here, if there is a committee and you are not a member of that committee, if there is a burning issue in this country and there is a committee responsible, maybe you might not be part of that committee. Now, what you can do, no, I'm coming.
Dama la bëgg a end bi ndax li nekk na loo xam ne am na solo trop. National Assembly, yow sax da nga dee elaborate on the powers yi ngeen am. Lii nekk na loo xam ne comme su dul yëfi committee yi nii yëpp, but as a National Assembly member, comme yow mun nga influence that situation boo xam ne the whole, I mean, seen whole body bi yëpp di ngeen focus pour settle lii. Ndax si révélation yi ñu am, nga nekk in office bi pare ngay jël koppar wala projects ak yu mel noonu di ko méngale ak sa immediate family ak loved ones. Nekk na loo xam ne su nekk trend la boo xam ne su continuer rek baaxul si réew mi. So yow, bugga naa nga wax fii wax boo xam ne dafa nekk commitment boo xam ne bu ngeen demee, soo demee National Assembly, at least dinañ génn si situation bi.
Thank you. Thank you. One thing that I can do as an individual and as an MP in the National Assembly, the committee that is responsible in monitoring the issue we are talking about, though I am not a member of the committee, but I can be co-opted in that committee, one. Two, any issue that they are discussing regarding that matter, I can also appear myself before that committee and talk about the issue. Two, another thing that I can do, when their report is submitted in the National Assembly, where all the National Assembly members are there, the media is also there, and the people concerned are also there, I can give my submission in influencing the members of the parliament to ensure that all that I am talking about, the recommendations that we are putting in that paper, then it is in accordance with the law and it is to the benefit of the people. This is what I can always do. You see, the National Assembly, su fekkee issue am na, problème am na, tey li nga xam ne leen mën a def, we recommend to the government. We give them directive when things are very critical. We can direct them this and this and this, this is what you have to do. And we make sure that, we make sure that
Yow foog nga ne, foog nga ne National Assembly bi, current situation bi, foog nga ne that directive bi nga wax noonu, the National Assembly is really, really using those powers to direct the executive as far as national interest is concerned?
Very well, very well. I am telling you different committees, especially the committees that I am part of.
Waaw, comme yu mel naka?
yes, I'm coming. Now, if you look at one, I will give you the case of Faraba incident. The shooting of Faraba that occurred not long ago. The committee, we were responsible. Before the incident, we went there.
Ak ban?
Yes, I'm coming. The bread issue that we are facing in before the Ramadan. I am a committee and I am a member of that committee. We went round, we summoned all the parties that are responsible to ensure that the situation is remedied. And you can talk of many other issues that are happening in this country.
Yu mel ni soo ñu gën a enlighten dina am gën a am solo.
Exactly. So da ngay gis ne su fekkee nga xam ne committees yi dem neen, these are the committees that I am part of, I am telling you. But other committees also, you see, they presented their recommendations and their report to the National Assembly. I give my inputs and I acknowledge the recommendations that they have given. From there, they will submit all those reports or recommendations to the parties that are responsible. And they will also make follow-up to ensure that those recommendations are implemented.
This is the stand of the National Assembly, and this is what we are always doing compared to the former regime. In the former regime, this was not happening.
Waaw, loolu am na solo. Bakary, nañ xool lii di National Assembly bi, xool seen njëriñ si réew mi. Yow foog nga ne lii di National Assembly ñu ngi def seen liggéey in making sure ne comme ñu ngi hold lii di nguur gi to account, maanaam di leen teg si yoon? Basically, ndax ñu ngi teg nguur gi si yoon as far as transparency is concerned?
Oh, no, I think foog naa ñu ngi def seen liggéey de, frankly. I mean, because the point bi mooy, and honorable bi tamit, xëy na moom maybe he's wax li ñoo liggéey ak probably extend seen tentacles a little bit, because National Assembly bi liggéeyam bi is mostly, xaw ma nag, xaw ma Olof, but you know, oversight la moo nekk. Apart from the fact ne foofu lañ dee defaree luwaa yi, ñoom tam ñoo am responsibility pour xool central government du nekk di liggéey lu jaar yoon ak lu jaarul yoon. And of course, mu am nañ doole pour summon a minister pour mu ñëw to parliament, mu ñëw explain certain things yoo xam ne ni is not clear or they think ne probably community bi am nañ ci.
Waaw, loolu xam nañ loolu, waaye ndax loolu noonu ñu ngi koo def actually?
No, yeah, pour man, so far li ma gis kay ñu ngi koo def, because almost everything loo xam ne nii nit ñi joytu nañ ko, gis naa ne National Assembly bi dañ ci dee jël jéego pour oo ministre bi nga xam ne ni moo responsible pour mu ñëw mu leeral loolu noonu. The only probably few things yi nga xam ne ni xëy na happen na, yoo xam ne ni warutoon a demee noonu, according to man suma gis-gis, mooy supplementary bill bi, because loolu moom man I disagree with that.
Waaye nañ connect loolu ak lii di Banjul issue bi, mooy project yi Banjul bi. Comme que ne lii di National Assembly ñu ngi def seen liggéey na mu waree. Waaye lii di Banjul project bi, loolu foog nga ne National Assembly ñu ngi def seen role as far as holding the government to account, the central government rather, to account is concerned?
Sorry, understand ma bu baax loo mean ci Banjul project.
Li ma wax mooy project bu ñoo implement biir Banjul nekk na problème boo xam ne askan bi ñu ngi am ay jafe-jafe si understand project bi, naka la xaalis bi ñëwee, ndax xam nañ ne lii di project boobu noonu, koom-koom bi nekkul si 2019 budget bi. So nit ñi xamuñ xaalis bi fu mu nekk di jógee. Te mu nekk part of the responsibility of the National Assembly pour ñoom tam ñu jóg dem ba am si leeral, ñoo wax ko askan bi, ndax gis nañ lii di even BCC si boppam sax, mooy di beneficiaries, ñoom sax amuñ si lu leer. Foog nga ne loolu noonu ñu ngi see dox seen jéego?
Non, so far déedéet. So far xëy na jëlaguñ ci liñ ci war a jël. Project bi ñu ngi ko launch on few months ago, foog naa 2 months la woon. So diggante boobu ak léegi nag, xaw ma lan moo happen ci, xaw ma la xew ci biir assembly, waaye comme ni ko waxee rek, foog naa li leer rek mooy projet bi ñaari issue moo fa nekk. Benn bi mooy nguur gi, central government, am nañ doole pour liggéey anywhere in the country. Waaye nag bu fekkente ne dañoo liggéey in a municipality, dëgg-dëgg mayor bi war naa mun a xam liggéey bi nu mu nekk di demee ak funding bi naka la jógee. Loolu even su dul mayor bi sax, waa Banjul sax war nañoo mën a xam xaalis boobu fu mu jógee ak naka lañ ko liggéey. Loolu moo war. So waaye nag tey maa ngi doon seetaan vidéo boobu fii Lord Mayor Banjul nekk di coow ne gars yi boolewuñ ko ci, xamul sax document bi. Loolu moom pour man loolu warta mun a demee noonu, because dëgga dëgga gars yi war na cee mun a bokk. Pour parliament nag, xëy na in the next maybe, comme léegi fii leer na, because temps boobu mayor ci boppam mosoon nañ ko laajte benn time, maa ngi doon déglu benn interview am, ñu laajte ko, fekk du waxutoon lu leer, mooy after the launching, wax na ne rek somebody moo ko nekk di pre-finance ak yooyu, gaa am na benn information bu ñu doon share online. So time boobu nit ñi liñ understand woon mooy nangu toola diggante Banjul City Council ak central government. Waaye nag léegi it becomes very clear ne central government ñoom ñoo ko nekk di def ñoom i neen te boolewuñ ko ci. So foog naa from now on then dinañ mun a hold the National Assembly accountable pour ne léegi ñoom seen bopp war nañoo mun a jóg pour lijjanti xam exactly xaalis bi naka la ñëwee ak lan moo tax ba Banjul City Council yëguñ ko. Waaye before tey moom dëgga dëgga pour man daal information was clear. Waaye I think apart from loolu, li ma cee yokk rek mooy gis nga suñu réew mi fu mu jaar ñun ñëpp ñu pare pour waxante dëgga, parce que suñ paretee pour waxante dëgga réew mi du dem. Te nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Gambie bi ak ñun ñëpp ñooy sonn. Politique bi moo bari in the Gambia ba nga xam ne nii kenn mënut a xam kan moo nekk ci dëgg ak ku nekk ci fen. Dëgg la, UDP ñoom i neen am nañ seen problème yi bopp. Ba tax na léegi there is this Barrow camp, there is Lawyer Darboe ak campam bi.
Te man ever since loolu laa, even bu lay daa ba nekkee vice président, loolu laa mooy ñaar ñooñu fekk jubóowuñ, liggéey dafa difficult, parce que ñoom ñoo amee nguur gi. Central government, dëgg la, ñun ñëpp dañoo wax ne coalition government la, waaye I mean, loolu nekkut lu am, UDP ñoo fa nekkoon. So all these things diggante central government, Banjul City Council bi, yooyu yëpp, pour man politique bi la gaay jiital rather than xool askan bi li nga xam ne ni moom la soxal. Te foog naa nguur gi, both président Barrow ak teamam bi ak ñeneen ñëpp, loolu lañ war a xool. Ñoo xam ne askan bi dëgg dëgg yaakaar lañ amoon ci ñoom, te yaakaar boobu noonu war nañ koo mën a gëstuwaat bu baax, delloo si waa seen xel, xam ne nguur dëgg la neex na de, waaye nag liggéeyal nit ñi moo gën a am solo. Te foog naa loolu la nit ñi di coow, te yaakaar naa ne nguur gi loolu la war a focus on pour ñu yóbbu réew mi kanam. Bi dëgg la, ñun some of us, ñun ñu ngi ci biti, xëy na suñ famille ñu ngi fi, waaye suñ ñeneen mbokk yi ñu ngi fa, te suñ soonee ñun la gaa dee dellu. So loolu moo tax ñun ñëpp soo gisee ñuy am ité pour Gambie, pour gis ne réew mi dem na ni mu war a demee. Su ko defee ku nekk mu mun a nekk si, waaye li nga xam ne mooy basic things yi di nga ko am: wér-gu yaram, jànga, am place yi dëkkuwaay bu baax, ndox bi nga naan ak yooyu. Réew mi suñu amee yooyu rek jeex na. Pour des waa ci KMC, soo gisee ñu ngi naan KMC ngi liggéey, loolu la, parce que ñi nga def fi lu ndaw, nga def fi lu ndaw rek, ñu ne ah, mu ngi liggéey. Parce que Gambien bi dafa neex a satisfy. Jox leen di basic things luñ soxla rek, kenn du wax. Waaye nag li nga xam ne moom lañ ci doon soxla, ba nga ko aaya rek, coow li bari.
Waaw, Omar, yow GDC National Assembly member, gis nañ ne lii di Talib Bensouda UDP la jógee, te gis nañ ne lii di UDP ñoo dominate si National Assembly bi. Ngeen nekk ñi nga xam ne yéen di minority, te pour pursue lu mel nii, ñu bëri ñu ngi saytu ne dina nekk loo xam ne di ngeen si jëlee ay jafe-jafe.
Because the past, waaye soo xoolee léegi li nga xam ne moo nekk di xew foofu noonu, debate su amee si National Assembly, issue bu amee si National Assembly bi, doo dee xam kan moo bokk si ban parti, doo dee xam kan moo nekk kan, ñan ñoo ëpp si National Assembly bi. So man li ma gis mooy su fekkee si National Assembly am neen interest si dëkk bi, donte clash bi mu ngi am si diggante président bi.
Gis nañ loo statement boo xam ne mun naa influence wala mun naa bon lii di mind si National Assembly member yoo xam ne ñu ngi bokk si UDP, because lii di party leader UDP bi wax na, jëmale ne kaddu boo xam ne mu ngi ko jëmale si lii di National Assembly member yoo xam ne through UDP National Assembly member lañ. Mu ngi wax ne suñ ñooñu conforme seen boppa ak lii di UDP political agenda, seen party agenda bi, dañ leen a daxa si seen parti bi. Te mu nekk loo xam ne daal, looking at the empirical, maanaam the real situation si ground bi, lii dina nekk loo xam ne dafa am influence. Fooguloo loolu tam dina nekk loo xam ne?
Loolu man dama ko condemn. Loolu lu tax ma condemn ko mooy UDP seen party leader wala seen flag bearer bi nekku ne moo elect ñooñu office, nekku ne moo leen fa yóbbu, nekku ne UDP seen executive bi ñoo yóbbu foofu gars yi si National Assembly bi, seen nit yi ñoo leen fa yóbbu. Te foog naa kenn ku nekk si ñun da nga xam lan moo nekk di sonal sa nit yi, da nga xam lan moo nekk sa problème yi area, di nga xam sa nit yi lan leen nekk di jooytu. Kon su fekkee nga xam ne ñooñu taxaw ne foofu, issue bu ñëw, ñu xam ne lii dafa war a benefit ñu nga xam ne moo nekk seen nit yi, kon waruñoo gis interest si kenn nit. Te dama xam ne